Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaa wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér balay sa buri, di ko ñaanal sunu wasila, sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Sohaybu, sunu borom bàyyi ko fi ba yéene bi mu am ci liggéeyal l'islam, liggéeyal ko maamam ju baax ji Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul, Sëriñ Tuubaa yeggaleel ko ko. Waaye di def benn intervention bu tuuti rek en tant que intellectuel mouride, waaye di juriste, di humanitaire, acteur humanitaire, donc président directeur général de l'institut EHI, ma tudd Serigne Issaka. May def benn leeral ci texte bi nga xam ne Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma def na ko ci maanaam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, taxawaay bi nga xam ne am na ko à travers la ummatul islamiyya, mais également à travers le monde. Mu nekk texte bu am solo nag, boo xam ne maanaam texte su wane jëfi Sëñ Muntaxa ci taxawaay bi nga xam ne adduna bi mi ngi koy am ci jamono bu nekk ci ay jafe-jafe. Waaye ñuy gis ne moom taxawaayam musul soppeeku, moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, saa su ne lépp loo xam ne mu ngi koy def rek, da koy def ngir yéene jullit yi tawfeex ak yéene leen jàmm ak bëgg ñu nekk ci siraatal mustaqim ni ko Alquran indee. Loolu mooy doxub Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ni ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxee woon: Kullu ma katabtuhu fa huwa min alquran aw min qadisi man ali. Tout ce que j'écris provient soit des comment dirais-je, du Coran ou bien des sources des hadiths nabawi du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne maa ngi koy bind man Serigne Touba, mi ngi jóge ci Alquran wala muy jóge ci maanaam njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy hadis nabawi, hadis saxiix. Kon maanaam texte bi nag mi ngi tàmbalee ci Covid 19, taxawaay bi nga xam ne Serigne Mouhamadul Mountakha am na ko ci xew-xew yooyu nga xam ne lëmbee woon na àdduna. Nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma doon un éminent également intellectuel, doon ku géeju moom it, borom xam-xam, nga xam ne indi na ne Covid 19 touché na presque 770 millions de personnes ci kaw suuf, maanaam ay millions doomu aadama yoo xam ne maanaam Covid 19 laal na leen, waaye faat na ci ay doomu aadama 7 millions de personnes, Covid 19 touché na leen. Kon ñu gis ne Covid bi mu amee, xew-xew yi, gis ngeen ne jumaa yu bari ak jàkka yu bari ci àdduna bi maanaam tëj nañu leen ndax jaaxle. Waaye gis ngeen ne ci xew-xew yooyu Sénégal aussi perturbé woon na. Ci Sénégal am na ñu bari ñoo xam ne jaaxle woon nañ, waaye comment dirais-je, jàkka yu bari ak jumaa yu bari tëj na. Waaye gis ngeen Serigne Mouhamadul Mountakha, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci jumaay Touba, nga xam ne choix bi mu defoon ci taxawee gi ñuy taxawee julli Touba fii ci Touba, nga xam ne musul dakk moom, jamono bu ne jaamu Yàlla gi lu war a continuer la, lu war a am la, ni ko Serigne Touba Xaadimu Rasul daan defee ci jamono yi nga xam ne jamono yu tubaab yi la, mooy jàmmarloog nasaraan yi, daal di liggéeyal l'islam, liggéeyal borom subhanahu wa taala, te maanaam xaaru ci kenn te xoolu ci kenn nit, ndax ndigal la loo xam ne ni ko Sëñ Muntaxa waxee ne Covid 19 jaamu Yàlla la, ñu nit ay jaami Yàlla lañ, moom ci ndigal la nekk, ñu nit ci ndigal lañ war a continuer di nekk. Kon loolu mooy wane ne moom takku gi mu takku te Serigne Touba Xaadimu Rasuul takku gi mu takku woon, Serigne Mouhamadul Muntaxa doon na Serigne Touba foofu, te wane na taxawaayam bi nga xam ne adduna bi yëpp teg nañ seen bët ne jumaa yi ak jàkka yi ci adduna bi tëje nañ, waaye jumaay Touba moom mi ngi continuer di jaamu Yàlla. Màggal gi it ñu gis ne ñu bari jàppoon nañ ne màggalu Touba gi ak dëkk boo xam ne presque 6,5 millions de personnes dañ fay ñëw di màggal si, waaye gis ngeen ne màggal gi Serigne Mountakha joxe ndigal ñu def ko, te gis ngeen ne màggal gi bi mu amee daanaka ab diir rek ci lañ sax seetlu ne Covid bi tàmbali na wàññeeku ci Sénégal, ba adduna bi Covid bi dem ba disparaître. Ngeen xam ne kon Serigne Mouhamadul Mountakha moom ci maanaam résilience buñ koy wax, résilience ak taxawaay, jamono bu ne da ngeen di gis moom ab taxawaayam ci maanaam jàmmarloo ak lépp loo xamante ne ni luy dox diggante jullit bi ak ndigal. Serigne Mountakha day dox ci kaw loolu, daal di def ndigalu suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu wane na ne c'est un guide spirituel à suivre. Donc moom mooy taxawaay bi nga xam ne njëkk na ko indi. Waaw, mu indi la crise, comment dirais-je, politique de 2021 à 2024, nga xam ne Sénégal am na ay xew-xew yu bari fi amoon diggante 2021 ak 2024, ay manifestation ak yu mën a doon. Waaye aussi ci àdduna bi, crise bi nga xam ne àdduna bi, comment dirais-je, dund nañ ko ci maanaam ñàkk ak lu mën a demee. Waaye Serigne Mouhamadul Mountakha ci jamono yooyu gis ngeen ne taxawal na, comment dirais-je, inauguré na Masalikul Jinaan, mooy à hauteur jumaa ji nga xam ne Ça a été, comment dirais-je, inauguré à hauteur de plus de 20 milliards. Donc Masalikul Jinaan, on parle quand même de plus de 20 milliards, 27 milliards. Kon loolu nekk na loo xam ne ci jamono yi nga xam ne am na jamonoy crise la, ñu xam ko ci àdduna bi, nga xam ne c'est la crise de 2021 à 2024 qui a freiné la croissance, passé d'un potentiel supérieur de 5% à environ 4%. Le FMI note que les tensions internes ont freiné la consommation et l'investissement, même si l'économie est restée globalement résiliente. Kon Sénégal am na ay perturbations yu fa amoon yoo xam ne yàq na lu bare bari ci économie Sénégal. Waaye gis ngeen ne Serigne Mouhamadul Mountakha, ni Covid 19 bi amee woon, mu am taxawaay bu wér, daal di continuer, comment dirais-je, liggéey bi nga xam ne ci jaamu Yàlla digle woon na ko, murid di continuer ko, jullit di continuer ko. Gis ngeen ne it bi nga xamante ni nii crise bi am na entre 2021 2024, mooy crise politique bi amoon Sénégal, Serigne Mouhamadul Mountakha moom inauguré na Masalikul Jinaan à hauteur de 27 milliards. Ngeen xam ne kon ci jamono yi métti, ci jamono yi jaaxle, ci jamono yooyu ci la nag Serigne Mouhamadul Mountakha di réaliser ay œuvres majestueuses yoo xam ne ñëpp danañ ci teg seen bët. Nga xam ne kon moom temps tënku ko, moom ay mbiram ci ndigal la tege, ci ndigalu suñu Borom subhanahu wa taala, ci ndigalu Serigne Touba Xadim Rasul. Nga xam ne lépp lu ñu war a def rek, lu war a jariñ jullit yi, war a jariñ murit yi, maanaam duñ ci xaar kenn, ni ko Serigne Touba defee woon ci le 11 mars 2018, en pleine guerre, première guerre mondiale. Nga xam ne jamono yooyu jamono ju yéeme la woon, 8 mois avant l'armistice. Noonu la ko Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma indee, mu ne Serigne Touba posé la première pierre de la mosquée de Diourbel. Kon ñu gis ne la mosquée de Diourbel également ci pleine crise la nekkoon ci jamono yooyu. Waaye gis ngeen ne Serigne Touba moom joxe na ndigal, daal di inauguré, daal di teg la première, comment dirais-je, pierre bi nga xamante ni nii mooy la mosquée de Diourbel. Kon ñu jàngat ne ni Serigne Touba doon doxee noonu yi rek la Cheikh Mouhamadou Mountakha doon doxee. Kon ñu yeggale ci deuxième audio bi, incha Allah. Waaw, kon ñu gis ne it bi nga xamante ni nii, comment dirais-je, Serigne Touba Xaadimu Rasul, première guerre mondiale bi am na, Serigne bi moom li nga xam ne def na ko mooy taxawal liggéey bi nga xam ne mooy jumaay Njaareem. Kon ngeen gis ne Serigne Mouhamadou Mountakha, ni mu réussir ci jamonoy Covid bi, noonu également la réussir, comment dirais-je, Masalikul Jinaan. Crise bi nga xam ne amoon na Sénégal, une crise politique, en pleine crise politique ci la ñu inauguré à Dakar, comment dirais-je, Masalikul Jinaan. Nga xam ne inauguration bu yéeme yéeme la, nit ñaa ngi koy fàttaliku, nit ñi dañ doon jóge dëkk ak dëkk, di dox, di dox ay kilomètres ngir ñëw fekk si ko, ndax c'est quelque chose d'historique, ku ne xam na ko. Te jamono yu Sénégal mi ngi dund ay coono yu métti métti, waaye Serigne Touba moom mbiram ajuwul ci temps, ndax Yàlla moo ko may loo xam ne musu koo may kenn, Yàlla moo ko defal lu mu musul defal kenn. Mu waxal ko boppam: inna allazi min allahi ustu qaaba anil kawni wa fihi fustu. Les faveurs que j'ai obtenues de Dieu n'existaient pas dans cet univers et c'est en cela que j'ai réussi. Kon Serigne Touba moom mbiram teguwul ci temps, mbiram teguwul ci xelu doomu aadama. Lu ko Yàlla defal la loo xam ne defe naa ne mbindeef yëpp ñu ngi ciy teg seen bët. Te Serigne Mouhamadul Mountakha, ku gis taxawaayam bi ci Covid 19, gis fit wi mu demee, ak ku gis taxawaayam ci événement yi nga xam ne Sénégal jaaxle nañu woon, waaye ñoom it sax ba ñu demee ba ci événement yooyu, dem nañ ba politiciens yi yëpp dañoo daje ñëw ci moom, ñaan ko ngir mu def intervention ngir dëkk bi mën a am jàmm. Kon ñu xam ne saa yi ñu jaaxlee ci Serigne Mouhamadul Mountakha la ñuy daw si jëm si. Nga xam ne jamono bu ne il pose des actes yoo xam ne luy jariñ doomu aadama yi la, jamono bu ne luy apaiser ay tension la, waaye jamono bu ne luy jariñ jullit yi la. Mu jóge ci nag daal di tàmbali université de Touba, nga xam ne c'est à coût quand même de 37 milliards, on va dire même 40 milliards. Nga xam ne taxawaay bu am solo la boo xamante ni nii Serigne Mouhamadul Mountakha bi mu jugee ci Masalikul Jinaan song na université de Touba. Kon nag ñu daal di koy gisal suñu bopp, nga xam ne moom jamono bu ne, donc l'université apparaît comme une réponse directe à cette prière, comme le rapporte Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Serigne Mbacké Bousso considérait que le cheikh ne trouvait pas d'endroit mieux indiqué pour l'éducation religieuse des disciples. Kon ñu gis ne Serigne Touba sumbam bi gënoon a rëy bokk na ci université de Touba, ci ayub Serigne Mouhamadou Mountakha la yegge. Serigne Mouhamadou Mountakha nag daal di koy inauguré le 6 février 2023, donc 3 ans plus tard bi nga xamante ni nii tàmbali na liggéey bi, 3 at lañ ci tegal mu daal di inauguré tey jii, mu, comment dirais-je, 3 at lañ ci tegal mu daal di nag gradué 166 diplômés yoo xamante ni nii tey jot nañ seen i parchemin, jot nañ seen i diplôme ci, comment dirais-je, université de Touba bi nga xam ne c'est presque à coût de 37, on va dire 40 milliards, parce que boo génnee sëñ Mouhamadou Mountakha yor gi mu yor dongo yi nga xam ne dañ fay jàngee, Ak yor gi mu yor université bi nga xam ne lépp dafa dépendre ci moom. Kon defe naa ne on va parler de 40 milliards. Kon mu doon alal ju baree bari, doon le premier Africain bi nga xam ne génne na alali boppam def ko ci liggéeyal l'islam, waaye def ko ci xam-xam. Nga xam ne Sénégalais yi doon génn di dem Koweït wala ñu jàngi Arabie Saoudite, tey ñu ci bari mën nañoo toog fii ci Sénégal jàng xam-xam, jàng majalis, jàng des sciences islamiques, waaye jàng ci wàllu santé. Te defe naa ñooñu la ñu gradué, ñu doon 166 premiers diplômés yoo xamante ni nii université de Touba gradué na leen. Nga xam ne nag ay boroomi xam-xam ñoom la sëñ Mouhamadou Mountakha dajale, ñoo xam ne c'est des anciens recteurs, ay boroomi xam-xam ñoo bind programme bi. Mu doon programme boo xam ne képp ku fi jànge di nga am xam-xamu diine, waaye di nga am loo xamante ne nii xam-xam boo xam ne yóbbal lay doon ci sa wàllu dund, man laa jëriñ ci formation professionnelle. Kon donc loolu ñun ñoo ci tegal suñu bët. Waaye donc l'embellissement de la grande mosquée de Touba, Serigne Touba en avait posé les bases le 30 août 1926. Kon ñu gis ne jumaa ji nga xam ne tamit mooy jumaay Touba, Serigne Touba mi ngi ko taxawaloon le 30 août 1926. Donc ci la dajale woon 40, donc 4 millions de francs ci jamono yooyu nga xam ne ay milliards yu baree bari la. Waaye gis ngeen ne Serigne Mouhamadul Mountakha moom it joxe na ndigal ñu yeesal jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Touba ji, defaraat ko ci biir ak ci biti, nga xam ne loolu it c'est à coût de milliards. Kon Serigne Mouhamadul Mountakha donc moom taxawaayam jamono bu ne mooy gis ngeen àdduna lu mu yëngu-yëngu, ni Serigne Touba doon doxee ci biir temps bi, nga xam ne di réaliser yoo xamante ne nii en pleine crise, en pleine guerre mondiale, ci la Serigne Touba def ay œuvres yu gën a mag ci àdduna, mooy jumaay Njaareem ji, mooy jumaay Touba ji. Ak Serigne Mouhamadul Moustapha moom it ñu fàttaliku ko, nga xam ne crise des années 30 ku ne fàttaliku na ko. Kon Serigne Mouhamadul Mountakha roy na leen ci wàllu woowu. Waaw, kon loolu mooy force bi. Mu ne nag également le leadership religieux légitime qui oriente et fédère. Yoonu murid lañ gis genn kaddu moo fi am, mooy xalifab Sëñ Tuubaa moo yor kaddu gi. Bu xasee ba wax, ñëpp dañuy nangu, dañuy jëfe. Te defe naa ne loolu mooy li nga xam ne moo jëkk ab julit, loolu moo jëkk doomu aadama, ndax atikum wa ati rasulullahi wa ulul amri minkum. Kon ulul amri minkum mooy ñu fi Yàlla bàyyeel. Ulul amri minkum mooy Serigne Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Xaadimu Rasul. Kon defe naa ne Serigne Mouhamadul Mountakha est un don de Dieu, parce que gis nañ ne xalifa Serigne Touba yi li ñu liggéey, maanaam boo ko doon synthèse, da nga koy synthèse ci ayub Serigne Mouhamadul Mountakha, nga xam ne moom ci toogaayam daanaka bari na ay jëf yoo xam ne xalifa Serigne Touba yi dañ ko doon def, waaye gis nga feeñ na ci ay jëfam moom Serigne Mouhamadul Mountakha. Kon wane na ne doom doon na doomi Serigne Touba yi, waaye donn na xalifa yi Serigne Touba yi, waaye Serigne Mouhamadul Mountakha donn na Serigne Touba ci jëf, ci maanaam di déglu jullit yi, comme ni mu ko waxee. Au-delà du bâtisseur, Cheikh Mountakha est un refuge, day yërmande la joo xamante ni nii. Loolu Serigne Touba waxoon ni: amarani rabbi bi an yushari'u bi annani malazun wa mafza, faman arada al xayra fi kiltay darani falyaluz bi. Dieu m'a donné l'ordre de proclamer tout haut que je suis un asile et un recours, et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà devra se soumettre à moi. Kon Serigne Touba mooy muccukaay bi, mooy refuge bi. Kon Serigne Mouhamadou Mountakha wane na ne mooy refuge bi, ndax bi Sénégalais yi demee ba jaaxle, ci Serigne Mouhamadou Mountakha lañ ñëw ngir dëkk bi mën a dal. Ku jaaxle daw ci Serigne Mouhamadou Mountakha. Mu ne il écoute, il soulage, day dimbalee, di yërëm, di soññee, di réconforte et redonne espoir, di jox nit ñi yaakaar ci seen borom, di jox nit ñi yaakaar seen diggante ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. Loolu mooy taxawaayu Serigne Mouhamadou Mountakha, nga xam ne c'est un visionnaire charismatique attaché à l'unité de la umma et la paix, nga xam ne boole gi mu boole jullit yi, waaye ku ñëw mu dalal la. Moom Serigne Mountakha xoolul foo bokk, xoolul tarixa. Gis ngeen ne waa jàngu bi sax ñëw nañ, Serigne Mouhamadou Mountakha dalal leen. Kon gis ngeen ne yaatal gi mu yaatal ci Serigne Touba, ijal rujuh ila qawmi saadatana wa takfina yawma jamil xalqi nirana. Yërmande googu Serigne Touba taxawe woon, Serigne Mouhamadou Mountakha moom la taxawee, doon un don de Dieu, pour reprendre l'expression de Cheikh Sidiya Baba Al Kabir mi nga xam ne moo wax ne Cheikh Ahmadou ni'matun awlaha haadihi al xalayiqa kulla mawlaha. Kon Serigne Touba Khadim Rasoul est un don pour toute l'humanité sans exception. Cheikh Sidiya Baba Al Kabir nee na Serigne Touba ndimbalam gi dana walangaan ba ci mbindeef yépp, ndax nazaani min al wara baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim. Kon Serigne Touba mooy kii seddal mbindeef yi ëllëg ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla dina ko bakkoo moom Serigne Touba ci kanamu mbindeef yépp. Baabillahu kiramal qurra wa bi baqaiya nabiya sarra. Mu ne nag Serigne Mouhamadou Mountakha, il soulage quand le monde éternue, il pense quand le pays se fracture, il bâtit pour Dieu Quand les économies ralentissent. Muy wane fii résilience bi nga xam ne Serigne Mouhamadul Mountakha am na ko ci jamono bu rëbee ba nit ñi jaaxle. Serigne Mouhamadul Mountakha, taxawaay bi muy am jamono bu ne, nga xam ne ay œuvre majestueuse, ay œuvre yu yéeme yéeme yoo xam ne Serigne Mouhamadul Mountakha day doon lumière boo xam ne ku ne day jékki-jékki gis ko muy dox jëm si ci mbindeef yi ngir jariñ leen. Loolu defe naa ne tawféex la lu ñu war a bàkkoo la ñun yoonu murit. Tawféex la gu ñu Serigne Touba defal. Kon Serigne Mouhamadul Mountakha xéewal la gu ñu Serigne Touba defal. Loolu nag la auteur bii di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma indi ci texte bi. Et donc Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma nag est le président de la commission culturelle et de communication du comité d'organisation du Grand Magal de Touba. Kon moom moo yor wàllu màggal gi, wàllu communication, mais également wàllu culture. Kon ku ne xam na ko moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma, taxawaay bi mu am ci maanaam liggéeyu Serigne Touba bi ci màggal Touba gi. Kon nag lii doonoon kaddu yoo xam ne dañ koy def benn exégèse boo xam ne defoon nañ ko juste ci texte bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma def na ko ci, comment dirais-je, taxawaayu Serigne Mouhamadul Mountakha ci ummatul islamia, waaye ci murid yi, waaye ci Sénégal, nga xam ne lépp jàmm la ak xéewal ak tawféex. Waaye nag Serigne Touba Xaadimu Rasul la Yàlla defal loo xam ne musu ko defal kenn. Moom ni mu ko waxee: lahu shukuriya ala tajdidi diini nabil rafiqil wujudi. Mes remerciements vont à celui qui m'a choisi pour renouveler la religion du prophète, celui qui élève les lignées. Kon Serigne Touba sant na sunu Borom subhanahu wa taala, moom mi ko choisir ngir mu yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Serigne Touba la ñu tànn mu yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne nag: yasuuxu kawni abdullahi jalla xadiman li rasulillahi. Cela afflige à Iblis que je sois l'esclave d'Allah et le serviteur du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba nee na Iblis jooy na yëkkat biñ ko waxee ne yonent bi man la choisir may xaadimu rasul, ndax xam na ne moom Iblis la mu bëggoon lépp dana yàqu, ndax Serigne Touba bi mu ñëwee kaw suuf, ku ne xam na ne liggéeyam bii ku ne teg na ci bët, sell na, waaye yëkkati na ko ca kaw ba jébbal ko suñu Borom subhanahu wa taala. Kon jërëjëfati Borom Touba, waaye jërëjëfe Serigne Abdou Samad Mbacke, sunu Serigne, sunu wasila. Mbacke bala, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi. Jërëjëf, jaa ngeen jëf, macha Allah. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, macha Allah. Kon ñu yeggale texte bi nga xam ne Serigne Bassirou Touré, jàmbaar jooji, moo ko def également ci intervention bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma def na ko ci Serigne Mouhamadul Mountakha. Kon Serigne Bassirou Touré dafa tàmbalee ci wane Serigne Mouhamadul Mountakha taxawaay bi nga xam ne bu ñëpp seetloo jamono bu ne bu àdduna yëngoo, mu tàmbali ci Covid 19 bi la tàmbalee wax ne ni ko auteur bi analysé, analyse bu am solo la, ndax bu ngeen xoolee Covid 19, ñëpp jaaxle woon nañ, nit ñi demoon nañ ba jàpp ne feebar bi dootu fi jugeeti. Waaye gis ngeen ne Serigne Mouhamadul Mountakha benn taxawaay la yor, taxawaay boo xam ne ku ne gis na ko. Covid 19 jaamu Yàlla la, ñu nit ay jaamu Yàlla lañ. Kon dañoo war a continuer sunu jaamu Yàlla. Nga xam ne Sénégal moom, ku ne gis na ne jumaa yi ak jàkka yépp tëje woon nañ, adduna bi sax demoon nañ ba Màkk ci boppam tëje na. Waaye gis ngeen ne Touba moom continuer na di julli ci ni ñu choisir woon, maanaam ay nit ñoo xam ne ñoo koy taxawee juróomi julli yi. Ku ne gisoon na ko. Te kon taxawaay boobu taxawaay bu mat a fàttaliku la. Sénégalais nag dafa gaaw a fàtte, waaye yooyu ay jëf la yoo xam ne ku ne xam na ne ay jëfi baatin la yoo xam ne maanaam ku analyser rek nga xam ne moom ndimbalu Serigne Touba dëgg-dëgg moom la Serigne Mouhamadul Mountakha yore. Kon loolu mooy taxawaay bi nga xam ne analyse bi nga xam ne njëkk na ko def. Waaye œuvre majestueuse yi nga xam ne jëm na ci Masalikul Jinaan, nga xam ne événement yi am diggante 2021 ba 2024, Sénégalais yëpp di ci teg seen bët, ba FMI sax bind ci texte wane ne Sénégal mi ngi woon ci crise boo xam ne ci wàllu économie, ndax Sénégalais yi dañ doon toog ay fan yu bari, maanaam liggéey duñ liggéey, yu baree bari di am ci ay yàqu-yàqu ak lu bari, Sénégalais yu bari yàqu la ci. Waaye gis ngeen ne jamono yooyu Serigne Mouhamadou Mountakha moom inauguré na Masalikul Jinaan à coût de milliards, on parle de 27 milliards. Kon doonoon na lu yéeme yéeme loo xam ne ci jamono bu ne day wane ne Serigne Mouhamadul Moustapha wala ba ci Serigne Touba Xaadimu Rasul bi nga xam ne première guerre mondiale am na ci la Serigne Touba inauguré également jumaay Njaareem. Nga xam ne kon résilience moom, yoonu murit dafay yàgg a dox ci résilience. Maanaam yoonu murit moom, li ma naan yoonu murit amul temps, xamul temps. Moom li mu xam mooy ndigal, ndigal bu xasee ba jub rek. Loolu defe naa ne pas-pas bu yéeme la boo xam ne amul fenn ci àdduna fu ñu koy gis fudul ci Touba. Te loolu Serigne Bassirou Touré indi na ko ci texte bi. Mu ne nag loolu li ko maanaam li ko may murit yi dëgg-dëgg Mooy maanaam xitma. Xitma mooy li nga xam ne mooy defar ab jullit, mooy pas-pas bi nga xam ne mooy rabbi asxaabaka bil imma wala turabbim bi dars faqat, nga xam ne Serigne Touba moom la jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci la tarbiya aw ñoñam, ci la defar aw ñoñam ba taxawaay bi nga xam ne murid yi am nañ ko ba réaliser ay œuvres yu extraordinaire. Tey on parle de la Mouridiya, de 6,5 millions de personnes qui visitent Touba durant le Magal. Te loolu tey boo doon xool ca Makka wala ca Médine, du weesu sax 3 millions de personnes durant le Hajj. Mais vous voyez que quand même Touba, malgré que foofu y a des restrictions, mais gis ngeen ne Touba arrive quand même à recevoir 6,5 millions de personnes durant le Magal dernier. Waaye Touba mooy benn dëkk bi nga xam ne gis nañ l'année passée 2025, il y a eu 50 ambassades yu ñëw biir Touba siyaare Serigne Mouhamadul Mountakha, ñëw maanaam ndokkeel ko ci dem bi nga xam ne Serigne Touba demoon na ci géej gi liggéeyal boromam ba am ngërëmam, waaye dimbali jullit yi, waaye leeral jullit yi li nga xam ne mooy diini l'islam dëgg-dëgg. Ba tey defe naa ne Touba kenn du ñëw ci Sénégal, kenn du ñëw ci àdduna bi di leen jàngal diine l'islam, ndax diine l'islam ci ñoom la fekk baax. Kon Serigne Bassirou Touré mi ngi leeral texte boobu di wax ne Serigne Touba moo defar xol yi. Donc Touba apparaît comme un miracle de continuité. Kon gis nga miracle de continuité boo xam ne ni ko benn expert américain waxee fële ca maanaam Université de Washington, mu wax ne Seyd Hossein Nasr la tudd, mu wax ne képp ku jàpp ne diine l'islam mi ngi ci loxoy arab yi, mu ne juum nga, ndax Serigne Touba Xaadimu Rasuul wane gi mu wane ne l'islam maanaam mën na résilient ci benn comment dirais-je époque boo xam ne tubaab yi jàmmarloo ak nasaraan yi ak si doole ji nasaraan yi yor. Kon maanaam l'islam jóge na ci loxoy arab yi, waaye mi ngi ci loxoy nit ñu ñuul ñi. L'islam mu ngi ci loxoy Serigne Touba. Seydou Hossein Nasr, University of Washington, moo bind texte bi may wax nii. Am na ñu bare bari ñoo xam ne amaana sax am nañu ko. Kon ngi wane ne maanaam Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom mooy continuité bi nga xam ne ba ci Serigne Mouhamadul Mountakha. Gis nga xalifa yi Serigne Touba yi, ñoom benn pas-pas lañ mës a yor, benn doxin lañ mës a yor, te mooy doxinu ay law kalimatillahi hulya, mooy tegu ci diine l'islam, waaye liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala, liggéeyal ko ci lépp, ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul waxee ne kullun fa huwa kullun ma katabtuhu fa huwa min alquran aw min qadisi manani. Tout ce que j'écris provient soit des sources du Coran ou bien des sources nabawi du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Serigne Bassirou Touré moom leeral na loolu, mu ne au cœur de cette dynamique se dresse un principe fondamental, le khidma. Plus qu'un service, il est une vocation; plus qu'un engagement, il est une offrande. Par lui, les cœurs s'unissent, les mains s'activent et les âmes s'élèvent. Xitma mooy sirru bi nga xam ne moom la yoonu murit yore, nga xam ne bu Sëriñ Muhammadul Muntaxa joxee ndigal, doomi Sëñ Tuubaa yi, kër doomi Sëñ Tuubaa yi, kër sëti Sëñ Tuubaa yi, ñëpp dañuy dajaloo, dajale seen alal, waaye dajale seen pas-pas, dajale seenu bëgg. Waaye kër cheikh yi Sëñ Tuubaa yi dajale seen i alal, dajale seen i pas-pas, dajale seen i bëgg, lépp tënk ko ci Sëriñ Muhammadul Muntaxa, nga xam ne mooy dynamo bi, mooy le noyau central de la Mouridiya. Kon Mbàkke dañ koy ñaanal mu yàgg fi, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy yokk pas-pasu murit yi. Saa yu kàddum jugee, ñu xam ne kàddu yërmande jug na, waaye kàddu diine l'islam jug na, waaye kàddu Sëriñ Tuubaa jug na ci teg jullit yi ci yërmande, waaye teg leen ci jaamu Yàlla nga xam ne moo leen di jariñ, ndax jaamu Yàlla mooy jariñ doomu aadama. Kon Sëriñ Mouhamadul Mountakha foofu la nekk. Kon loolu mooy une invitation à croire que même lorsque le monde chancelle, il existe des hommes et des communautés qui, par la grâce divine, continuent d'éclairer d'horizon l'horizon. Donc Bassirou Touré, Xaadimul Xasaayidi Xaadimiya. Kon loolu mooy kàddu yu mujj. Jërëjëfati Borom Tuubaa, jërëjëfati Borom Tuubaa. Waaw, kon boo xoolee analyse bi nga xam ne ñu ngi koy def rek, benn exégèse ci texte bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacke Gaynde Fatma def na ko, di ñaanal la Sëriñ Abdou Samad Mbacke mu yàgg fi lool, ndax moo ñu boole ci ëtt bi, te it mooy suñu kilifa, macha Allah. Te jamono yu ne li muy posé mooy wane maanaam taxawaayu Sëriñ Mouhamadul Mountakha ci umatul islamiya. Ngi feeñal jëfi Sëriñ Mouhamadul Mountakha, waaye di feeñal jëfi rakkam yu baax yi nga xam ne macha Allah ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ku ci mel ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ne c'est un éminent intellectuel, def texte bi nga xam ne texte bu am solo la, boo xam ne analyser na, wane dëgg-dëgg Sëriñ Mouhamadul Mountakha, fàttali Sénégalais yi ab taxawaayam, ndax bu Sénégalais yi jaaxlee jamono bu nekk moom la ñuy xalaat. Kon loolu wane na Sëriñ Mouhamadul Mountakha taxawaayam, waaye dalal gi muy dalal xelu jullit yi.
Dalal gi muy dalal xelu sénégalais yi. Kon ñu wane aussi ne sëriñ bi, maanaam ci jamono yu nekk, ku ñu war a yërëm la. Sëriñ bi dañ ko war a yërëm, ndax bu ngeen xoolee li muy dund ak di ko dékku ci ay coono jóge ci àdduna bi, ci ay xew-xew, muy Covid 19 bi, muy manifestation yi fi amoon au Sénégal, muy événement yu mu ci manti doon, ndeysaan, da ngeen di gis jamono bu ne, maanaam sëriñ bi taxawaay bi muy am, nga xam ne lépp Yàlla lay xool, boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon li muy dékku bari na, moo tax moo wax ne sëriñ bi dañ ko war a yërëm. Kon loolu mooy wane sëriñ Mouhamadul Muntaxa mat gi mu mat wasila, waaye mat gi mu mat xalifab sëriñ Tuubaa. Waaye nag loolu moom ba da ko jombul, ndax sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nii ma ko waxee, lahu shukuri ala tajdidi diini nabiyal rafiqil wujudi, mes remerciements vont à celui qui m'a choisi pour renouveler la religion d'Allah. Kon Serigne Touba moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam choisir, moom la suñu borom choisir ngir mu maanaam yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Serigne Mouhamadou Mountakha, taxawaay bi mu am ci àdduna bi, ñëpp di ko gis, nga xam ne Covid 19 ak doole gi mu amoon ak gars yi lobby yi ñu yoroon ak li ci xewoon lépp, waaye moom taxawaayam soppeekuwul. Waaye ñu jàngat ne it yoonu murit, jamono bu ne bu ngeen gisee Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jëf yi gën a màgg ci yoon wi, muy jumaay Njaareem, jumaay Touba, bu ngeen xoolee lu ci ëpp Serigne Mouhamadou Moustapha ci jamonoy crise la am. Kon yoonu murit xamul crise, murit ndigal la xam. Kon Sëñ Touba Xaadimu Rasuul, lu tax ñu wax ne mu wax ne yasuxu kaw ni Abdullahi jalla xadiman li rasulillahi, que Yàlla moom la choisir, te choisir gi mu ko choisir, bi ko Iblis yëgee am na gàcce moom Iblis, ndax Serigne Touba moom la mu bëggoon am na ko. Inna allazi minna lillahi ustu qaaba anil kawni wa fihi fustu. Les faveurs que j'ai obtenues de Dieu n'existaient pas dans cet univers et c'est en cela que j'ai réussi. Kon loolu wane na ne Serigne Touba Yàlla may na ko loo xam ne mosu ko may kenn, ni ma ko waxee, malaka ni aadin lahu tamliku maa laysa tanhu naxwawul muluku. Le guide m'a conféré la royauté, une royauté que les rois ne sauraient viser. Sëñ Touba li ko Yàlla defal, defalu ko buur yi, defalu ko président yi, defalu ko ministre yi. Yàlla moom la choisir moom Serigne Touba, defal ko ko. Moo tax njabootam gi dañuy gis taxawaay bi ñuy am, maanaam kenn du ko am. Sëñ Mouhamadou Mountakha, taxawaay bi mu am, da ngeen di gis ne ci à travers le monde moom la ñu gis genn kilifa goo xamante ne nii maanaam jumaay Touba dañuy julli ci jamonoy crise, ci jamonoy Covid 19, waaye jamono lu mu rëpp rëpp ci la ñuy continuer seeni réalisation di ko jëfee. Kon loolu wane na ne Serigne Mouhamadou Mountakha moo donn Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon jàngat boobu la ñuy def ci Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, texte bi mu def, waaye xitma tamit feeñ ci murid yi ni ñu amee xitma doon loo xamante ni nii moo war a defar sax, mën naa wax àdduna, ndax mooy pensée bi nga xam ne moom la fi Serigne Touba indi. Te xidma lépp don de soi la, joxe sa bopp, liggéeyal sa communauté, liggéeyal doomu aadama yi, waaye liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla, loolu mooy xidma. Kon macha Allah, vraiment loolu mooy kàddu yi nga xam ne amoon nañ ko di ko def ci texte yi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma def na ko, muy li mu indi ci ay argument yoo xam ne en tant qu'intellectuel waxul rek nii, waaye dafa indi ay argument yu leer, ay preuves yoo xam ne c'est palpable, joxe ay chiffres également. Ko defe naa ne loolu en tant qu'intellectuel, ce sera très difficile de pouvoir faire une critique par rapport à ce qu'il a fait, au moins une critique positive. Defe naa loolu mooy mën a nekk ci texte bi, macha Allah. Waaye ñi ngi leen di sant bu baax, di ñaanal Serigne Abdou Samad Mbacké mu yàgg fi lool, Mbacké Balla Sa, macha Allah. Ñi ngi jéglu lu baax ci kàddu yi. Jërëjëfati borom Tuba, jaa ngeen jëf, macha Allah. Kon nag ñu gis ne en résumé action yi nga xam ne Serigne Mouhamadou Mountakha taxawal na ko ci Sénégal, ñëpp gis ko, muy Covid 19, muy aussi, comment dirais-je, Turquie ak dëkk yi nga xamante ni nii am na benn crise bu leen laaloon, ay événements yu xawoon seen dëkk, nga xam ne ay tremblement de terre ak yu mel noonu. Gis ngeen mu génnee ay centaines de millions dimbalee ko réew yi jullit yooyu, muy Serigne Mouhamadou Mountakha, ak ca Maroc, muy Turquie ak Maroc, génnee alal ju bari def ko fa. Waaye buñ fàtte it Iran mi nga xamante ni nii ci jamono yi Serigne Mouhamadou Mountakha joxe na ndigal ñu jàng alxuraan ci Touba, ba gis ngeen ne defe naa ne iranien yi tey ku ne gis na ndam li ñu am ci guerre bi nga xam ne ñu ngi koy guerre ak américains yi, te lépp Serigne Mouhamadou Mountakha moo ko jiite. Kon defe naa ne loolu luñ mën a teg bët la, loo xam ne c'est des œuvres palpables yoo xam ne nit ñi mën nañ ko gisal seen bopp, ku nekk mën nga ko analyser sa bopp. Waaye gis ngeen ne Serigne Mouhamadou Mountakha kéemtaanu Serigne Touba la, boo xamante ni nii ay jëfam jamono bu ne dañuy gis ne day ànd ak réussite, day ànd ak loo xam ne ku ko doon analyser au niveau géopolitique, di nga xam ne taxawaayam ci Covid 19 bi, taxawaayam ci événement yi am ci Sénégal, ci xew-xew yi entre 2021 2024, waaye taxawaayam ci apaiser Sénégal, jubóole Sénégalais yi, taxawaayam ci soññu Sénégalais yi ci ak jub, nga xam ne kàddoom saa yu jugee jamono bu ne day digal nit ñi jub ak jaamu Yàlla. Loolu defe naa ne jëmmi Serigne Touba rek la ñuy fàttali. Kon Serigne Mouhamadou Mountakha donn na Serigne Touba. Te auteur bi nag muy texte bi dafa wax également ne Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ne bu yomal xiyaamee, ñi nga xam ne ñoom la ñuy njëkk a woo ci mbooloo mi mooy ñi nga xam ne dañ doon liggéeyal jullit yi, mooy où sont les gens du xidma au bénéfice des musulmans, ana ñi doon jariñ nit ñi. Kon mu insister également sur le terme xidma, nga xam ne maanaam yoonu murit moom xidma moom mooy seen slogan, xidma mooy pas-pasu yoonu murit. Te xidma dafa nekk loo xam ne c'est un don de soi, mooy jariñ mbindeef yi, li Sëriñ Tuubaa wax ne if it wasn't for the son of Adam, I wouldn't spend a single night on this earth. I'm the eternal seven and each generation will have the certain that I have come for them. Mu wax ne si ce n'était pour les fils d'Adam, je ne passerai une seule nuit sur cette terre. N'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi. Kon gis ngeen ne Serigne Touba nee na bu du woon nag doomu aadama yi bëgg leen a dimbali, du ma fi def benn guddi, ndax sëriñ bi moom liggéeyal na Yàlla ci yeneen i jamono yoo xam ne maanaam booba jamono yu yàgg-yàgg la. Mu wax ko ajaabani rahmaanu xablal xalqi sabaina alfa sanatin bil xaqi. Suñ borom gërëm na Serigne Touba 70,000 at ñuy doog a bind Seyduna Adama. Waaye moom Serigne Touba ala lazi akramani bi kaw ni ujubatan minhu bi kullil kaw ni, kéemaan la goo xam ne jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon kéemaan ci maanaam jamono yépp laataa muy doon kéemaan fii ci kaw suuf. Raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi. Ngeen jéggal ma ci arab yi bu ma ci juumee, waaye defe naa ne noonu la ko sëriñ bi waxee, ndax ay borom yi xam-xam ñoo fi nekk. Waaye Sëriñ Tuubaa tànneefu sunu borom la, tànneefu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon mu koy leeral ne xidma dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa moo ko représenté. Moo tax Sëriñ Mouhamadou Mountakha ci kàddoom ay law kalimati layl hulya, ku ne gis ne ay jëfam yi muy jëf yëpp ay jëf la yoo xam ne luy jariñ doomu aadama yi la, luy jariñ mbindeef yi la, luy jubóoli jullit yi la. Waaye defe naa ne Sénégal ku ne gis na lii mujj rek muy Iran, lii fi xew, nga xam ne jamono bu ne war nañuy jàngat ay jëfi Sëriñ Mouhamadou Mountakha, nga xam ne lépp lu mu teg rek day ànd ak réussite. Loolu nag Yàlla moo ko defal Sëriñ Tuubaa. Nifa lii wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayanu. Sëriñ Tuubaa mbiram day jëm kaw, mbiram jamono bu ne day gën di leer, day gën a wane ne Sëriñ Tuubaa moo yilif jamono, Sëriñ Tuubaa moo yore jamono. Malaka nii aadin lahu tamliku maa laysa tanhu naxwawul muluku. Suñu borom may na ma man Sëriñ Tuubaa nguur goo xam ne buur yi sax mënuñu koo teg bët. Kon nguur googu mooy jàmm ji Sëriñ Muntaxa yore, mooy tawfeex gi Sëriñ Muntaxa yore. Ba tey ñu gis màggal de Touba, plus de 50 ambassades dajaloo sukk ci kanamu Sëriñ Mouhamadul Muntaxa. Loolu nag day dëggal li Sëriñ Tuubaa waxoon ne malaka nii haadin lahu tamliku maa laysa tanhu naxwawul muluku, ndax ay ambassadeur sukk ci kanamu Sëriñ Mouhamadul Muntaxa di ko siyaare, 50 ambassades. Loolu defe naa ne amul fenn ci réewu jullit lu dul fii ci Touba fi la amee. Kon Sëriñ Mouhamadul Muntaxa dañ koy ñaanal mu yàgg fi. Mu wax ni nag murid yi war nañoo gën a yeewu ci wet gi nga xam ne mooy sunu doole. Mu ne sunu doole, doole yoonu murid mooy une économie de volontaire, mooy joxe addiya, joxe sa alal te Yàlla tax, waaye une forte capacité de mobilisation à travers les cheikhs et les daïra. Mooy Sëriñ Mouhamadou Mountakha ni mu wootee doomi Sëriñ Tuubaa yi, cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi, ñoom ñëpp dajal ku nekk ne ku nekk la nga am ci alal ay millions dajale ko ñëw nekk ci ginnaawam ci jamono ci woote bu ne. Defe naa loolu depuis les xalif, depuis Alaaji Baara, depuis Sëriñ Mouhamadul Cheikh Mouhamadul Seydil Muxtaar, depuis Serigne Saliou, depuis Sëñ Fallou, mën naa ko wax ba ci Sëñ Mouhamadou Moustapha, murid yi noonu lañ mas a organisé woo. Mu ne loolu nag doole yoonu murid la. Mu ne une autonomie financière relative qui protège les dépendances. Mu ne autonomie financière la boo xam ne tey murid yi maanaam doole ji ñu yor, xanaa dañoo ko formalisé wul ba mënuñoo wax ne murid yi moom banque bi, waaye murid yi li ñuy dajale ay mën naa financer ay banque yi banque, ndax kattan gi ak doole gi lu dul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul amu ko.